Am ñuy wax ni Bira Sène. Non, dafa am ñuy wax ni Malick Ngom dafa war a bokk. Est-ce que war na bokk wala warul bokk? Pour yow. Am na ñuy wax aussi Bira Sène warul bokk. Yow tamit loolu mooy sa gis.
Non, warul bokk ak mën na bokk bokk. Warul bokk.
Warul bokk. Bira Sène tey ñu bari dañ ni warul bokk. Damay dégg ay nit.
Lan moo tax Bira Sène warul bokk?
Moom la signé.
C'est-à-dire qu'est-ce qui exclut Bira Sène?
Contre ñi ko contre rek ko koy wax.
Comme candidat, lu ko exclure par exemple?
Ñi ko contre rek.
Nañu ni candidat ma xaw moom Bira Sène, xam nga candidature bi, si tu as un certificat, un casier judiciaire datant de moins de 3 mois, yore sa carte d'identité nationale dûment signé, régulier, am sa note de bëgg a kii, da ngay doon candidat ku mu mën a doon. Léegi lan moo exclure Bira ci loolu? Par exemple su dee dama bëgg a bokk, lu ko exclure?
Lan moo ko ci exclure?
Deuxièmement, ñu ne Malick Ngom warul bokk, ñii ñëpp wax nañ ko. Malick Ngom ba muy signé, moom moo signé, kenn.
Non, man waxuma ko de.
Non, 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 dama ne, non, dama ne, non.
Man waxuma ni warut a bokk de.
Non, non, waxuma loolu, dama ne.
Mais ñu ngi koy wax, ñu ngi koy wax, ñu ngi koy dégg ñu.
dama ne ñëpp Non, non,
Saa yi du benn de.
Non,
Déglu mu yeggale.
C'est-à-dire Bu fekkee débat la, débat la.
Bàyyi mu yeggale.
Bàyyi mu yeggale nga la tooñee boppam. Mooy ca njëlbéen ga.
La mu signé.
La tax mu nangu.
Merci, loolu laa lay dëgg.
Mais daa waroon a bokk nag.
Loolu laa wax, c'est-à-dire dama ne.
Waroon bokk nag.
C'est-à-dire man dama bëgg ñu wax ne ñiy wax loolu nañu wax d'abord ne Malick kenn tooñu ko, moom moo tooñ boppam. Ba pare.
Man du ma
Malick kenn signé wu ko, moo signé boppam. Malick intellectuel la, jàng na.
Waaw.
Lañ ko bindal si kayit dafa leer. Dañ ko wax devant tout le monde doo un an la. Xam nga si Malick était un président de transition vers une fédération. Xam nga fédération li ñu koy tra mooy gis nga transition boo gisee ñi si ñiy def transition waruñu bokk. Parce que li tax mooy dañuy bañ ñu nekk transition ba pare nekk naka juge et partie mënul nekk. Moo taxoon et puis gis nga bind boobu ñu bindal Malick pour loolu dafa jiitu palu Malick. Wax la ko tey, Bira Sène moomoon loolu. Wax la ko tey. Gis nga Bira Sène, xam nga lañ naan yéene la rek, yéene nekk la. Bira bi ñuy bind naan un an laat doo bokk, Bira Sène a taxoon. Parce que nag attention, Bira te ñoom ils l'ont dit, ah ñoom ils ont reconnu que dañ ne woon Malick Ngom demal nga jàng ci Bira un an. Su un an bi jeexee Bira dem. Su Bira demoon nag nii fédération bi kenn dootu ko wax. Parce que dañ naan warul bokk, mooy li ñu wax ci Malick bu boobaa tam dañ naan Bira moo signé warul bokk. Ñu dem ba ci biir ñu ne Malick ay nitam ne ko il n'est pas question yow ngay dem di jàng ay un an ci Bira. Non, da ngay dem samp ni mu léegi nag mu dem nangu nag, nangu li ñu bind yëpp ci arrêté bi mu nangu ko. Kon nag buñ nee lobby ay ñii contre Malick, kenn contre Malick. Malick moo exclu boppam. Maintenant nag li ma d'accord man, li ma d'accord mooy d'accord ma ñu koy beddi. Bon, comme ni ñu d'accord ñu beddi ay Bira, d'accord ma ñu beddi Malick. Mooy sénégalais bu jàpp ne da nga war a bokk man boobaa nag na xam ne nag nañ nangu déjà ni moo def erreur. Kon nag ñun nag bu ñu mënoon ñaan, parce que man d'accord naa Malick moom bokk, ah. Man personnellement la wax ma, mais nag nañu nangu d'abord ne moo def faute. Moo génne boppam, kenn génnewu.
Waaw, yow dafa nag état dina bind kayitam.
Waaw.
Ba mu rafet.
Waaw.
Jël ay engagement am.
Waaw.
Muy arrêté.
Waaw.
Nga jox ko nit. Mu nangu ko. Nga naan nañ ko ñaan arrêté ba mu changé ko. Yéen xanaa da ngeen ñu yàpp.
Non,
Yow bu leen fontoo waay. Non, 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 non.
Non, non, on est non, Xaaral ma.
Non, non, defal ndànk, defal ndànk, déglu ma. Dama lay wax benn affaire.
Bàyyi ko mu eggale nga ñëw, bàyyi ko mu eggale nga ñëw.
Mais loolu fu mu fi am.
Dañu nekk dans un débat xam-xam. Waxeewuñu émotion. Dama ne Malick Ngom, nañu njëkk a nangu ne moo tooñ boppam. Loolu teg nañ ko de côté. Mais nit ñaan ku ne mën na ñaan. Lu ñu mënul changer amul. Arrêté, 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 waxuma la ne amul valeur juridique. Mais juridiquement, c'est-à-dire que boo demoon tey tas boo ne arrêté tey ñu kii la du kii wu ñu fi la kii. Siteu du ay organisation régulière ñoo ko génne. Bañ demee si ak organisation bu gën a mag kasewuñ ko. Attention ah.
Déet, kase na, kase wuñu, kase wuñu.
Mais dañ ko suspendre.
Kase wuñu.
Non, on a levé la suspension.
Defal na, waaw, defal Defal ndànk.
On a levé. On a levé.
Defal ndànk, ñaata lañ fay?
Non, non, waxuma loolu.
Ah déet, waxal loolu.
Waxuma, non, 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 li nga Oh, mais
da waxal loolu. da ngay fay ay millions. Même États-Unis bu ñu la jàppee da ngay joxe caution ñu bàyyi la nga ñibbi.
Non, mais.
Xam nga li ma bëgg a li ma bëgg a wax
Pour pour ñu teggi daan bi de.
Waxuma teggi daan. Levée bii la.
Li ma bëgg a wax mooy les instances.
Dañ ko fay Dañoo fay ay millions.
Instance yi bokkul, xam nga.
Mais recours la.
Juridiction yi.
Recours.
Xam nga li ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Bu loolu amuloon, bu demuloon tribunal arbitral, naka la tuddati?
Tas.
Tribunal arbitral du sport. Bu ñu ko demuloon kon combat ba le 20 juillet du am Balla Gaye Siteu. Parce que kon décision bi ñu jëloon fii moom mooy wéy, mais dafa am juridiction. Gis nga juridiction yi ko comme ci escalier la. Un, deux, trois.
Bon, ma poser la question.
Waaw.
Est-ce que Siteu mën na jëlaat combat bëre date?
Non, buñ duggagun ci débat boobu.
Non, dafa wax ni dañu ko lever.
Waaw.
Ma ne ko est-ce que mën na jël combat kon dem bëre ji?
Déedéet, loolu ko tere am combat.
Non, xam nga tax, parce que waxaguñu ni ñëpp xam est-ce que dañu maintenir wala de définitivement, mais levé nañ ko pour
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, parce que dañoo joxe xaalis.
Yéen xam non, waxuma loolu li nga xam bokk.
Dama tax ñu levé ko.
Dama ne instance bu gën a kawe ñi jëloon décision ñoo jël décision beneen ba tax si te mën a bëre.
Waaw.
Dama la bëgg ne loo gis si àddina bu la tooñee fii du kii wax na sànq bi muy wax ay cour de cassation ay nangam du wax nag nii buñ jëlee kii mu yéeg Mu yéeg ay fen ah.
Cour de cassation ba.
Ba demal bàyyi te bàyyi.
Man xaw ma ndax est-ce que je me fais comprendre?
Non, bàyyi lu instant
Je ne sais pas si je me fais comprendre wala man li ma bëgg wax mooy.
Kan mooy déliré?
Li ma bëgg wax mooy Malick Ngom encore une fois ah arrêté ko génne. Mu génne boppam mu signé. Mais dama ne su demoon tey ba ne bëgg na bokk. Nañu seet nag nit ñi fu fekkee am na des voies de moyens juridiquement rek la wax amul dara lu mën a tere Malick Ngom bokk juridiquement la. Juridiquement la wax.
Vraiment.
Kon Malick Ngom bu demee taas gars yi mën na ko.
Wala feneen mën naa am tax du yegg taas ah.
Ah.
Mën naa am du yegg taas. Mais mën naa am du yegg.
Ah, yow li ngay wax man jaaxal na. Na dem, na dem, na dem.
Man nag loolu du ma ci sori ndax aw ma ci xam-xam.
Voilà.
Waaw, kon noppi.
Waaw, man daal li ma la bëgg wax mooy dañ ko génne si loo xam ne bu jàppee ne c'est vraiment irrégulier. Am nañ ay voies et moyens pour attaquer la
Malick du attaqué état de.
Non.
Ministre des sports def arrêté, Malick retourné du ko attaqué.
Non.
Malick ku yaru la.
Déet.
Ku responsable la.
Mais mais buñ Mais buñ ko
te Malick aussi du kuy dal ci ay kaw kilifa. Malick bul fàtte ni Pastef la bokk.
Mais buñ ko xañee àqam ak yelleefam nag.
Loolu xañ ak ak yelleef moo ko tuddee yow.
Ah, mais yow yaa
Baax na, ah, comme yow ko tuddee noonu kon baax na.
Non, dafa ne fekkee ne.
Yow de moom moo wax ni dañ ko xañ ak yelleefam.
Non, waxul dafa ne bu fekkee ne.
Waaye tam wax da nga koy déglu.
Dafa ne Waaw, bu fekkee ni.
bu fekkee ni mooy lan.
C'est-à-dire que
Bu fekkee ni mooy lan loolu warul.
Moom la tubaab bi par exemple.
C'est-à-dire que
Xam nga bu baax li ma koy wax.
Waaye kii ñu ne ko doo def lii balaa ñu lay jox arrêté mu ne d'accord na signé.
Ñii daal ba
Ngeen naan ak
Non, ni ngeen débat bi kenn du jubóo sa morom.
Malick Dina dem di attaqué waa Pastef tribunal.
Moom ngay wax.
Ah, loolu nga fi dégg yow.
Ah mais si, parce que loolu lay Non, du ngeen jubóo parce que du ngeen jubóo.
Ku ne sa arrangement.
Am na ñu bëgg Malick bokk, am na ñu bëggul Malick bokk.
Fii ñëpp
Léegi yow.
Ah mais c'est ça.
Ndax d'accord nga.
Man de man Malick ba fi mu toll nii dama koy défendre.
Man de bëgguma sax wala bañ Malick Dama ne dafa am lu ko génnee. Xam nga ñiy wax ñëpp nañu am honnêteté wax ne c'est-à-dire ñiy wax ay lobby ak nangam laa bëgg ñu ne. Lobby amul contre Malick.
Non.
Malick moo nekk lobby boppam.
Ñoom ñëpp
Parce que moo jël décision boppam.
Loolu nangu nañ
Kii dama ne nag léegi nag bu loolu weesoo nag.
Waaw.
Ñu ne.
Am na droit de
Léegi dañ ko beddi. Mais est-ce que amul ay voies et moyens mu ne bu ko neexee, je sais pas naka def moo xam ak ay juge am ak ñooñu. Fii la Iba Kane invité benn waay mu ne la juridiquement, xam nga man ne nekkuma juriste. Ku ne da ngay wax la nga xam juridiquement Malick Ngom am na ay voies et moyens pour wax ne li tax ñu beddi ko, d'accord na bëgg na bokk, est-ce que amul ay moyens pour bokk? Su boobaa nag loolu benn affaire la. Est-ce que nag délai yi ñu joxe mën na ko wala mënu ko, loolu tamit benn affaire la. Parce que le 8 novembre bi buñ ko si kiiwee bu fi def ay nangam, est-ce que boobaa, est-ce que attention ah, est-ce que bu attaqué affaire bi du ñu obligé suspendre agenda bi le temps que ñu càmbar ay affaire am.
Man mii ngay waxal Toog naa ministère seen représentant toog.
Exemple lay joxe. Waaw.
Ñaari assemblée générale yi yëpp. Malick Ngom mi ngi may dégg.
Waaw.
Ma wax ministère ni leen Malick Ngom mi bi mu ñëwee dafa def innovation ci làmb.
Yokk na.
Am na lu bëri lu mu ci yokk. Dem naa ba ni ko moom laa gis ni buñ nee mbër mi day bëri suba lu combat la am tension dina fexe ba jot la. Rappeler la li war a xew suba. Jox la ay consignes. Ba pare xamal leen ni la star nga bu bis bi yàqoo ci.
Mais est-ce que loolu rôle am la moom?
Malick.
Waaw, est-ce que loolu rôle am la?
Si.
Parce que attention.
Si, c'est son rôle.
parce Parce que tamit
Loolu ak mbaax la rek mais du rôle am.
Waaye barki démb ñu
Loolu moom exécuté.
Parce que déedéet, man xam nga.
C'est lui qui exécute tout. Am na droit wax ak mbër, am na droit wax ak manager, am na droit wax ak promoteur.
Kaay ma wax la.
Li ma lay wax dara du ko dindi.
Kaay ma wax la, noonu xaaral.
Nga naan amul prérogative boobu. Am na prérogative boobu. Te bu ñu ko dawee def.
Non, waxul amul droit.
Ndam la ci am.
Waxuma.
Am na droit bi ak loolu rôle am la.
Ndam la ci
Waxuma.
Parce que loolu ci mbaax la ko teg rek.
Waaw, xam nga
Du baax rek.
Non, ci mbaax la ko
C'est lui qui exécute.
Xam nga la bi.
Moom mooy exécuté, mooy dagg.
Xam nga lan Xam nga lan mooy du dëgg.
Moom moo war a am droit wax.
Ba ñuy fal Malick waxuñu ko woon. Soo defee ay résultats dañ lay maintenir. Il n'a jamais été question de résultat.
Non, loolu waxuma loolu.
Fait non, da nga gis ñu naan la Malick dafa war a continuer parce que dafa liggéey. Waxuñu ko Non, waxuma yow.
Da ngeen maa dagg, waxewuma foofu. Dama ne bi may wax loolu dama doon rappeler représentant ministre bi ni ko même kii bu nekkatul sax président wu CNG.
Waaw. Waaw.
War nañu ko jox cër bu rëy ci làmb, parce que dafa am lu bari lu mu liggéey. Lii bi ma koy wax.
Waaw.
Ci mbooloo mu am solo laa ko waxee. Yóbbante ko waa ministère.
Waa léegi ma laaj la.
Malick may dégg.
Ma waa Paala, ma laaj la benn affaire.
Koo koy laaj?
Yow keroog bi Siteu ñëwulee.
Abu nga koy laaj.
Paala.
Man lay laaj.
Paala mi naan Malick day woo mbër mi naan ko star nga ra.
Non, da koy rappelé.
Waaw, dama nag la ngay Déglu ma, dafa ndànk.
li war a xew ak règlement bi. Waxuma star rek de.
Pourquoi rappelé wul? Pourquoi rappelé wul Siteu, wax ko lii yoon mu ñëw, ñu ñëw ñu contrôler ko dopage?
Si, wax na ko.
Fan la ko waxee?
Mais Malick wax na ko ci télé yi ñëpp di ko dégg.
Waxul télé, waxul dara, waxul loolu.
Bokkoon na si ñu toog.
Waxul la loolu dara la. Dara. Dégg nga, déedéet, waxul la loolu de. Waxul la loolu de.
Non, Avant loolu.
téléphone. Déedéet.
Il a
Malick ko wax ma dégg.
Non, non, non.
Malick ko wax ma dégg. Moo ni Dem naa ci Max Mbergane.
image bi. Am Génne leen ko.
Malick ni dem naa ci Max Mbergane. Ni ko dañ leen a convoqué.
Waxu ko li ngay wax waxu ko de.
Bu làmb ji
Li ngay wax Malick waxu ko, da ngaa jub.
Xam nga Malick.
Déglu ma.
Lamine.
Malick dane.
Xam nga le rôle du président du CNG. Nekkul jàngal di jàngal mbër ay texte.
Oui.
Texte écurie bi si secrétaire général.
Billahi.
Il est censé jàng xam dara. Moo war a dem CNG ñu jox ko texte mu ñëw ji jàngale ko waa écurie bi.
Mais mën na jàppale mbër mi.
C'est-à-dire que dama ne la bu ko defee.
War na mën a jàppale mbër.
Non, waxuma.
Loolu ci tolérance la ko teg, mais kon
Li may wax tolérance mooy doxal réew mi.
Bu tax waxul Siteu ne ko Règlement bi lii la wax.
Nekkul liggéeyam a priori.
Mais bu wax ak Siteu instant boobu bu ñu wax ak ay responsable la lay waxal.
Wala mu wax ak
Léegi problème bi du loolu de. Problème dafa war a bokk, war a warul bokk.
Pourquoi yow mbërëm
Kan war
Baye Ndiaye ñëw ñu joxe avance.
Waaw. Bira Sène.
Non, Malick
Bira Sène.
Baye Ndiaye indi si avance nga ne ko jël.
Bira Sène aussi.
Comme
Ñoom ñaar ñëpp.
Loolu jaadu.